على نبي الرسول جاءنا بهدى مزيد بكتاب جاء به فهدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak rajo Xassida Online, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, rawatina nag lii di émission Daarul Xasanaat. Kii ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi, waaye lëkkaloo ko ci xarale gi rek ak jàppande gi Thiam Baye Fall. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq te di leen ñaanal jàmm fépp fu ngeen mën a nekk. Di sàkku ci yéen it ñaan ba liggéey bi nga xamante rek soobu nañ ci ngir liggéeyal sunu sang, sunu Sëriñ Cheikhul Khadim, suñ borom defal ñu ci tawféex ba mu dëppoo ko na ko sang bi bëggee. Kon rek xam ngeen ni Daarul Xasanaat fan yi toppoon ngeen ñu andi woon ay waxtaan yu am solo yoo xamante ni wax dëgg ki ci jiitu woon rek moo di Cheikh Moustapha Al Karim, ci bataaxel boobu nga xam ne wala waxtaan woowu nga xamante ni nii rek defoon na ko ci màggalu Daaru Xuddoos, doon ci soññe di fàttali rek li nga xamante ni rek moo fi indi doomu aadama, mu di jaamu Yàlla. Waaye it wax dëgg fàttali li nga xamante rek suñ borom dig na ko ci jaamu googu lam ko ci defal ëllëg. Waaye it andiwaat na leeral li nga xamante rek moo di tere suñ borom yi, waaye fàttaleet tëkkoom yi nga xamante rek lëkkale na ko ci ngi xamante rek képp koo xamante ni jaamu woo Yàlla la lay xaar ëllëg rek wax dëgg mu leer naññ. Mu mel ni rek kon xalaat na yoonu siraatal mustaqim, fàkk ko ba mu set, wane ko niit fi ay niitukaay yoo xamante ni ñëpp danañ ci ko gis, waaye mu wane ñag bi nga xamante rek wax dëgg war nañoo moytu tàbbi ca ngir rek ab loolu ab safaan la. Loolu moo di waxi maanaam naxi seytaane. Ban jógee ci Cheikh Moustapha Al Karim, andi na leen waxtaan woo xamante ni ki ko defoon rek moo di Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, ca ngëneel ya, ca laawir ga, ci bi nga xamante rek mi ngi woote li nga xamante rek moo di màggalu Tuuba, nga xamante ni boobu lañ koy njëkk a woote di ko toxalee ci fi nga xamante rek fi lañ ko mbokk taalibe bi daan defee. Ndax nag màggalu Tuuba kenn ku nekk rek da nga daan def fa nga ko mëne rek ak fa mu la fekk nga defee ko fa. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel moo ci yërmandeem moo ko indi Tuuba ngir nekk wax ni penku boobee daal nan fay dajee mu di Màkkatul Mukarrama ak Madinatul Munawwara, na fa jullit ñëpp di dajee. Kiiraange ba gam leen may ak aaruwaay gam leen may ak xéwal yim leen may, loolu la bëgg sow bit am ko, te sow bi moo di Tuuba. Kon muy màndarga yoo xamante ni rek lëkkale na lii di rasulillahi ak xaadimu rasulillahi. Buñ jógee ci Cheikh Mamadou Fadel, andi nañ ki nga xamante rek moom itam moo di wax dëgg jàmbaari l'islam, ki nga xamante rek tur wu ne gaa yi daan ko wooyee, waaye wenn rek gënaloon ko ci mu di ñàkk caaxaan, kooku moo di Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Dégg ngeen ci kennal gi nga xamante rek kennal na Serigne Touba, waaye woote tam leeral ni li fi bàyyi doomu aadama yi moo di jaamu Yàlla, waaye wax dëgg yaakaar ki nga xamante rek moo di Serigne Touba te wóolu ko, mu kennal ko lool rek te mu fësoon lool ci waxam, wóolu lool Serigne Touba, te taalib yëpp foofu la ñu war a tënku ci maanaam jaamu Yàlla, waaye liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla, ni ko wax dëgg murid bu baax mag bi di waxee rek Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñoo ngi koy ziar bu baax moom itam di ko ñaanal wax dëgg fanu gudd ba mu yeggale yéene ci Serigne Touba, ndax ku ci am yéene la, waaye ku bëggit doomu aadama yi jariñ la, kuy joxañ Serigne Touba la, kuy wane Serigne Touba la, mandarga la moo xamante ni wax dëgg Yàlla dugg na ci zuriyatan tayyibatan su jaddid. Bañ jógee ci loolu rek wax dëgg ñu bëgg leen a andil weneen waxtaan woo xamante ni moom itam ki ko def rek moo di Serigne Moustapha Guèye. Mu di waxtaan woo xamante ni ab yëg-yëg la, waxtaan woo la woo xamante ni ab yonent la, ndax it nag mi ngi leeral ci bande bi ni maanaam sëriñ bi ci boppam moo ko waxloo. Kon muy loo xamante ni lu war a bàyyi xel la, lu war a topp la, lu war a jëfe.
La waaye it rek ñu war a xellu te xam ni wax dëgg Yàlla wax bu jógee war nañoo xool li ciy jariñ, war nañoo xool rek li ci rafet ñu jël ko, jariñoo ko, jëfandikoo ko, waaye te bàyyi critique bi, te bàyyi wax dëgg seetantal bu ëpp bi nga xamante ne rek kenn ku nekk rek yaa ngi koy jéem a teg ci njàng mu rëy. Tax na am na loo xamante ni wax dëgg am njàng yeggu fa. Taxit nag koo xamante ni ci kayit yi saayir yi rek nga mën a liir, mënoo joti ca fa nga xamante ni moo di wax dëgg kumpa ya, mënoo joti fa nga xamante rek fa la suñ borom def maanaam yi nga xamante ni ñu baax ña rek la ko jagleel. Am na ci wax joo xamante ni boo ko déggee wax dëgg Yàlla dangaa war a xool ba xam ki la koy wax sa jàmm la bëgg wala moom intérêt personnel rek lay dox. Waaye it damaa jàpp ni xanaa doomu aadama bu jugee ni la sab noon kat ma nga nee di ñëw, gàddu nay ngànnaayam, gàddu nay jaasam, mu ngi jëm si ci yow, te bu ñëwee dalay faagagal, bu ñëwee dalay lor. Yaakaar naa ni kooku moo gën a bëgg sa teeg bakkan ka ki naan la toogal, lim lay wax dalay nax. Kon war nañoo settantan wax ji, di déglu ci li nga xamante ni lu nuy jariñ la, waaye di dimbalante, di soññante ci loo xamante ni wax dëgg luy andi ak booloo la, te bàyyi rëng-rëng ji ak wax dëgg mbooloo yi tas ak diggante yi tas. Te it daanaka li koy tas moo di rek daanaka intérêt personnel, li koy tas moo di rek koo xamante ni daa bëgg place, li koy tas mooy koo xamante ni daa bëgg ñu naan mooma moo ko fi def, li koy tas rek mooy koo xamante ni bëgg yeeti mbaggam rek naan bul woon mën a, wala boo ko koo xamante ni wax dëgg Yàlla danaan manum lëmm rek maa ko def. Loolu wax dëgg lu jara bàyyi xel la, lu bara jara moytu la, te ñu war a dox rek jëm ci loo xamante ni luy booloo nit ñi la, luy boole taalibe yi, ndax nag sëriñ bi loolu rek ko ñor. Buñ tënkoo ci benn buum rek wax dëgg nekk ci biir saw yi fun ko ni ci rëb rek na ko sëñ Abdoulaye daan waxee, buntu dana mën a feeñ. Waaye liñ gis ci mbooloom rek moo di ni wax dëgg Yàlla luy tasu bokk, luy tasu diggante, luy jaxase daayira yi, luy jaxase association yi, luy taal réew mi rek la ñuy wax. Ndax nag wax dëgg Yàlla jàmm ji ñu nekkee xëy na dañoo xamut aw ay, wala bokk wax dëgg gis nañ ko ci réew yi ñu dendal, gis nañ ko ci barab yi ñu dendal, ba tax na ay wi ñuy woo bis bu ñu fekk see maritali du baax. Kon nañuy woote jàmm, di ci dimbalante, di ci jàppalante, jàmm sax ci réew yi, jàmm sax ci diggante yi, jàmm sax ci daayira yi. Ba wax dëgg Yàlla képp ko xamante ni jiital nañ la, nga jiital sa xam-xam te bàyyi xel ñi la jiital di leen déglu. Waaye te bu leen jiital nit doom ba noppi rek wax dëgg nekk ci tànkam di teqatal ak gor ngir rek mu échoué. Te ngeen xam ni mbooloo yooyu ak daayira yooyu bu dee maanaam échoué da cee am, wax dëgg ay gàkk-gàkk la ci yoon wi. Te it loolu du màndarga bu rafet, loolu du wax dëgg lu rafet sunu diggante ak sëriñ bi. Kon wax dëgg Yàlla war nañoo jàppalante, war a dimbalante, di soññante, te it gën a doxal social bi nga xamante rek wax dëgg moo taxoon sax lu bari daayira sosu. Ngir it nag war nañoo def mbokki taal bi nga xamante ni ñoo ngi ànd ak moom ci ñoom ci liggéeyu sëriñ bi. Buñ demee ba tële ci économiquement, war nañ leen jàppale, jàppale leen socialement, jàppale leen psychologiquement, maanaam di leen yedd, di leen defal, di leen xamal ni daal lii ay daanaka ay diggante la yoo xamante ni day dañ. Ndax it nag ay nattu kenn mënu cee dëkk, nattu suñ borom da koy teggi. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waxtaan wii nag nga xamante ni Serigne Moustapha Guèye moo ko def, wax dëgg mi ngi ciy leeral bu baax rek li nga xamante rek moo fi indi woon sëriñ bi, moo di jaamu Yàlla. Wax dëgg ci ni nga xamante rek noonu la suñ borom indee doomu aadama yëpp, loolu ci la sëriñ bi tënkoon. Waaye mi ngi dikkoon rek itam ci yeesal li nga xamante rek moo di sunna sallallahu taala alayhi wa sallam bi nga xamante rek wax dëgg yoon wu ràpp la woon, xam ne nit ñi ñenn ñi abandonné nañ ko, wala ñenn ñi dolli nañ ci lu loo xamante ni bokk ci woon, wala ñenn ñi génne leen ci loo xamante ni ci la bokkoon. Mu dikk yeesalaat ko, nammaat ko, wane ko, wax dëgg Yàlla jëf ca, bind ca, wax ca. Loolu daanaka mooy mandargal wax ji. Kon xam naa bu ko defee rek Thiam Baye Fall bu jekkee rek da ngay daal di andi waxtaan woowu. Waaye ni ma ko defee woon ci waxtaan yeeweesu rek, ci waxtaanu Cheikh Moustapha Al Karim ak Cheikh Mamadou Fadel bi ak Serigne Abdoul Ahad bi, ni ma ko waxe woon rek, wax dëgg bu jeexee sans commentaire lay doon, du ma ci teg benn baat. Kon rek li alxuraan di wax rek, afala taqiloona, na ngeen xellu, kenn ku nekk jël ci li ci sa wàll, kenn ku nekk jël ci sa responsabilité, kenn ku nekk jël ci loo xamante ni looy takkaayoo la ngir mën a dox jëm ci kanam, ngir mën a dox jëm ci suñu borom. Ndax it nag wax dëgg àdduna dafa jeex ba noppi, àdduna amut solo. Bu ne la àdduna amut solo nag, du tax rek nga toog croiser la say bras, déedéet. Ndax it nag la ngay dund ëllëg, la nga xamante ni ca nañ lay dël ëllëg mu yomal xiyam, ci àdduna ji ci nga koy liggéey, te liggéey ko.
Daanaka dana jàppandi ci doomu aadama yi, dana jàppandi ci jullit ñi, dana jàppandi nag ci sa bopp, ndax it nag loolu rek fi nekk, sa bopp ak milieu bi nga xamante ni fi la suñ borom wàccee, nga xamante ni da nga fi am ay àq, am fi yelleef. Loolu loo war a bàyyi xel la, te it ngay def yelleef yi nga xamante ni moom maanaam moo tege sa kaw, doog a laaj say àq. Daanaka loolu mooy nit, waaye tàmbali rek lenn lu ne nga laaj ko te yow li la war defoo ko, loolu daanaka du doomu aadama, loolu du taalibe, loolu du yar. Kon war nañoo soññante suñu biir, di dimbalante. Ku am xam-xam ci loo xamante ni luy jariñ doomu aadama yi la, nga koy génne, nit ñi di ko jariñoo ci lépp rek. Waaye buñ lëkkaloo, kenn ku ne bu andee dara, kenn ku ne bu defee contribution rek, wax dëgg lépp dana baax. Waaye rek kenn ku ne rek jàppoo ni maanaam dama, maanaam sama joo xamante ni jëmut fenn, muy égoïsme boo xam ne daanaka nasaraan seeg yéefar yi ñoo ko dugal suñuy bopp. Loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax, war nañ cee maanaam def loo xamante ni rek di maanaam di taataan, di leeral li nga xamante ni ñu ngi koy dund. Tax nag doomu aadama yi war na ni bés bu demee rek maanaam xëy ba wàcc bu war a dellu ci lalam, xëy na bu dee sax ndax loolu xaw naa yéex, waaye wax dëgg mu doon loo xamante lu mujj la, war naa xiyaas journée bi nga xamante ni dund na ko, suñ borom baaxee ko mu dund ko, te it nit dem ci yow ñu bàyyi ndi la fa rek ngay dund di, war ngaa xool ba xam journée boobu lan nga ci def ci lu baax, lan nga ci def ci ay rëcc rëcc nga maanaam ay rëcc rëcc nga tuum ko, fas yéene doo ci dellu te fas yéene rafetal. Loolu war nañ ñun ñëpp, ndax nag képp ko ci tëddi da nga xool maanaam xool say compte, xool sa compte bancaire, xool ñaata heure nga liggéey. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy wut fu ñu koy xosete di ko fa bind. Kon nag war ngaa xool ci itam sa digg ak suñu borom lan nga fi def, sa digg ak doomu aadama yi nga xamante ni ñoom la la booleel lan nga fi def, sa digg ak société bii nga xamante ni ci la la wàcce lan nga ci def, diine l'islam ji lan nga ci yokk, yoonu sëriñ bi lan nga ci yokk. Loolu kon war nañ koo def maanaam ak ko dumee boo xamante ni war nañ ci bàyyi xel, di ko xiyaas, di ko nafar, di sellal, di fas yéene rek bis boo jàll mu gën a rafet bis bi nga weesu, bis boo jàll gën a néew ay bàkkaar ci bis bi nga weesu, bis boo jàll rek gën a sellal sa bopp, gën a sellal say jëf, gën a sellal sa ruu. Bu ko defee rek bu yomal xiyaamee, wax dëgg Yàlla lépp dana baax, te it nag da ngay daal di noppal sëriñ bi. Loolu dal kon nañ ci bàyyi xel. Xanaa li may def rek ziare yenn mbokk taalib yoo xamante ni maa ngi leen di gërëm ñoom itam ci soññe bi, di leen gërëm ci wax dëgg Yàlla nii ñi nga xamante ni rek ñu ngi koy jàpp ci émission yi, rawatina lii di maanaam Daaru Xasanaat. Ziare wax dëgg sunu jëwriñ Cheikh Ibrahima, waaye ziare rek Sëriñ Moustapha Diakhaté ak Sëriñ Mbargu Diop ak waa këram, ziare Sëriñ Abdou Babou ak wax dëgg Maam Thierno, waaye ziare rek ki nga xamante moo di Sëriñ Pape Cissé ak Sëriñ Mor Mbeng, ziare waa Touba Espagne, ziare waa Touba Canada ak waa Touba Italie gépp rek, jiital ci tam ki nga xamante rek moo di jëwriñi wax auditeurs yi di Serigne Dame Dem, waaye ziare Serigne Ibrahima Seck ak Serigne Cheikh Cissé, ziare leen fépp fu ngeen mën a nekk, ni ma koy waxee rek ci gox yi faso yi di déglu lii nga xamante rek moo di rajo Xassida online Touba Monde bi, rawatina lii di maanaam émission Daarul Xasanaat. Kon Thiam Baye Fall, ñoo ngi lay sant bu baax rek yow tam ci jàppandal gi ak wax dëgg jot gi, di ziare bu baax rek waa Touba Grèce. Kon Thiam Baye Fall, bu dee son boobu rek jàppandi nga tegal ñu Serigne Moustapha ci soññe bu am solo boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla làmb na fépp, te it muy yonent boo xamante ni wax dëgg ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel, ndax it nag léegi li ñuy dund kenn xamu ko. Li ñuy dund dafa mel ni rek léeg-léeg nga dégg ñu wax loo xamante ni sëriñ bi da nga naan waaw, xanaa nangami Sëriñ Touba dafay jaaroon, waaye it ñu xam ni Sëriñ Touba kenn la woon ci jamono, waaye it yaroon na fi ay nit bàyyi leen fi, yar fi ay doomam bàyyi leen fi, ñu jëfee nan daan jëfee. Kon ñun ñi topp ci ginnaaw ñooñu, wax dëgg Yàlla nañ roy ca ñooña, sellal te fas yéene ñooña wax dëgg buñ ñu ëpp luñ jëf ci sëriñ bi, ndax nag ñun dafa mel ni dañuy dund ci sëriñ bi waaye dundalul sëriñ bi. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Kon Thiam Baye Fall, bisimilah ci son boobu. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yéen bokki murit yi, bokki murit yi nga xam ne yéen a jëm ci Yàlla, maa ngi leen di yëgal yonent bu wax Xaadimu Rasuul yónni ci yéen ci daraja Musaa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Xaadimu Rasuul loo bëgg ci moom da ngay dale ci yonent bi, dale ci Yàlla, jaar ci yonent bi ba dikk ci moom. Kon nag sunu borom daa wax ne: man hamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku tibb sa tibb xaset nga koo sex, ku xàcc sa wet xaset naa dal sa ndodd, lu waaye liggéey xaset naa koo fay. Wa ma rabbuka bi salaamin lil abiid. Yàlla tooñul benn jaam, jaamay tooñ boppam. Yonent Yàlla Muhammad wax ne: abda'u umurakum sawaatil baali. Yéen nit ñi, sos leen ay biir, sos leen ay biir yéen yooyu fulla. Ma defe ne nag kon nun ñi nga xaye ay jaam lanu, jaamu Yàlla mooy li nu war a sos ay biir, xam ne des na bind benn benn cër.
Téere yi ñu dellu boole ko muy sunu borom tabaraka wa taala, roof ci gis beeg dégg bi, roof ci gëñ yi ak yax yi, ak dàmm jeeg ndox mi, lépp mu roof ko ci, roof ci gis bi muy dégg muy gis, mu roof ci dégg bi muy dégg. Loolu moo mat a xalam. Kon nu jaamu ko. Sëriñ Tuubaa ci boppam nag, waxtu wi Sëriñ Sooy bi di bëgg a dem ci la ma feeñu. Fa mu doon waxee ak man ding la moo xaye wet gu ne mën nga fay xool lu mat kilomètre mbaalu ko, waaye doo gis lu dul boppi nit. Mu bokk taxaw, mu ne ma Moustapha, ma ni ko Mbakke. Mu ne ma ana fere ya? Ma ni ko Mbakke ñu nga fa, di leen nuyu di la sant. Mu ne ma Moustapha, ma ni ko Mbakke. Mu ne ma neel fere ya, man de layoo naa ba yey te kenn mënu maa duural. Moustapha neel fere ya, layoo naa ba yey te kenn mënu maa duural. Moustapha neel fere ya, ma ni ko Mbakke. Mu ne ma neel fere ya, man de dikkoon naa fa. Moustapha neel fere ya, baa fa dikkee yetta laa boole woon, bind ci sama xalima, wax ci sama lamiñ, jëf ci samay cër. Moustapha neel fere ya, ma ne ko waaw. Lu ñu gisoon ma di ko bind ci sama xalima, di ko wax ci sama lamiñ, di ko jëfe ci samay cër, mooy sunus Muhammadu. Moustapha neel fere ya, sunus Muhammadu mooy yoon wa ma nekkoon ci laa leen tegoon. Moustapha neel fere ya, bu ñu wàccee yoon yi ma leen tegoon jaar ci weneen yoon, bu ñu dikkee fii lu ñu jotee ak man dara, lu ma jotee ak ñoom dara. Ba may wax loolu nag, jaww jëpp a ngi yëngu. Léegi nag Iblis mi nga xam ne tey aaxiru samaan moo ko gañe woon, ma mosal leen lëf ci waxtaan ak yonant bi, yonte la Moodu. Sunu borom da leen a boole woon ak jotaay ni leen yéen ñaar dama bëgg ngeen waxtaan. Iblis, yaa Muhammad, dama bëgg yaag Iblis ngeen toog waxtaan, man maa leen di taxaw. Yàlla daal di giñ ni Iblis, wa hissati wa jalaali wa qudrati wa kamali. Man Yàlla giñ naa wa hissati wa jalaali ci sama mag gi, wa qudrati ak sama kattan gi, wa kamali ak sama mat gi. Yow Iblis, li anna kasbata kasbatan waahidatan la ajhalanika rimaadan, boo fenee wenn fen wenn rek dana la ajhalanika rimaadan, ma dalay soppi góom fi nga toog. Iblis itam giñ ni ko yaa Muhammadu, wa hissati wa jalaali wa qudrati wa kamali, giñ naa ci magug Yàlla ak kattanam gi ak matam gi. Yaa Muhammadu, la asadaxaka, danaa dëggal tey, tey danaa la wax dëgg, wala akasaba te déet ma di la fenal, tey danaa la wax dëgg te duma fen. Sunu borom ni yonent bi tey loolu Iblis wax dëgg la. Yonent la moo tàmbali di laaj ni ko yaa malhooni, xam nga Iblis daa bari tur. Yonent bi ne ko yaa malhooni, yow ku ñu rëbb ki? Mu ne ko naam. Mu ne ko li Yàlla bind koo ci gën a bañ? Mu ne ko yow Muhammadu, mboolem li Yàlla bind yow laa ci gën a bañ. Mu ne ko waaw, lu tax nga gën ma cee bañ? Mu ne ko yaa ci gën a baax. Mu ne ko yaa malhooni? Mu ne ko naam. Mu ne ko bi ma jiitoo ci say noonu, ana koo ci teg? Mu ne ko ki ma ci teg de mooy ndaw lu jaamu Yàlla, kooku de ni ma la bañe laa ko bañ. Yonent bi ne ko yaa malhooni, ndaw luy jaamu Yàlla lu ngeen jote? Mu ne ko lu ñu jote lu mooy dama xaye sama kawteef yi ak sama nax yi ak sama càggante yi ak sama dig yu neen yu fomm yii, ndaw lu ko ci mën a muñ di la jaamu, di liggéeyal, di la liggéeyal yow, di jaamu Yàlla, di la liggéeyal yow Moustapha, kooku ni ma la bañ rek laa koy bañ. Yonent bi ne ko yaa malhooni? Mu ne ko naam. Mu ne ko ku gën di soppee nag ci li Yàlla bind? Mu ne ko man de yaa Muhammadu, ki nga xam moom laa gën a bëgg ci nit ñi mooy nga xam ne mooy sama seddu bët, nga xam ne ma daal xurrata xaynin mooy sama seddu bët, bu ma koy xool damay bëgg ba sama bët day sedd, moo di mag mu bëgg àdduna. Kooku de mooy kooku daal moom laa sopp ba nga xam ne bu ma koy xool damay bëgg ci moom ba sama bët day sedd ngir bëgg ci moom, bëgg ci moom. Mu ne ko yaa mal, yonent bi ne ko yow yaa malhooni? Mu ne ko naam. Mu ne ko waaw, looy digal sa ñoñ? Mu ne ko yaa Muhammadu, man sama ñoñ li ma leen di digal, wa amara tama digal leen bil julluusi ci jekkee, bu ngeen dee tey jekki dee leen faral di jekkee digg bunt, bu bunt ba jógee dal ci yow, ku jóg fakkataloo la, ñu dikkee aha ak aha aha ak déet ak baal ma, kooku mooy musiba bu njëkk bi.
Yaa Muhammadu, man sa waa mara tama digga leen bil jul ñu ko sama ñoñ. Ah, bu ngeen deetee génn, na ngeen di jëkk a sol seen dàllu càmmooñ te na ngeen di wattu bisimilah yi, ndax yonte la yow yonte la moo di yow yaag say saaba ak ku la yaakaar, bisimilahi rahmaani rahim ngeen di ubbi ko. Man sama ñu nee naa leen na ngeen wattu bisimilah, ndaxte bisimilahi rahmaani rahim koo ci wax du ma ànd ak yow, te bu ma àndul ak yow sama musiba yi doo ci am. Waa mara tama digal leen ngeen dee sol seen daal, dee njëkk a sol seen dàllu càmmooñ, ndax musiba mu ngeen jub rek dal ci am. Bu ngeen dee te lekk, dee leen tàmbalee seen dee leen lekk seen càmmooñ, ndax musiba mu am ca ñam wa rek roofu ci yow, ma daal la koy roof. Te dee leen wattu bisimilah bi, da ngeen di lekk seen càmmooñ te wax ay cawaay, bu ko defee ma daal dikk bokk ak yow, musiba bu moo gis seen ñam wa daal la koy roof, ñu naa diwoo ko joxu ñam te fekk man. Ah, yonent bi ne ko yaamal ni ana fooy nekk ci nit? Man léeg-léeg ma dégg ñu ni diw yabari seytaane te du waxteef, fooy nekk ci nit? Mu ni ko Iblis ne ko yaa Muhammadu, man taxtal asfaar yi, foofu laay nekk ci nit, diggante yooyu yi diggante dund dund bi dee dee bi ñuul ñuul boobu, ne ko foofu laay roofu ci di ko wax yu sama seytaane ak sama càggante yi. Yonent bi ne ko yàmmal woon boo dikkee ci mbooloo fooy toog? Mu ne ko man ka diggante kere ko naaj laay toog, du ma teg ci kër gi, du ma toog ci naaj bi. Ah, yonent bi ne ko wax, ah, Iblis ne ko yaa Muhammadu, mu ne ko naam. Mu ne ko law sallamta, doonte muccal nañu mataka aw xeet sa ci kasi bu liimaan yi, ci niki ngiñal fen sa xeet buñ ci bu fekkonte mën nañ cee mucc la salat dana defe leen allahu Yàlla law deetu rendaay. Rendaay ci laax moo di laax bu am diw ak soow ak suukar ak ceeb boo xee am na ndawalam, am lu am diw, moo di dund ko ànd ak wér akum koom, waaye ngiñal fen moo ko xañ sa xeet wi. Yaa Muhammadu, mu ni ko naam. Mu ni ko sa xeet wi am na ci ñoo xam ne danañu julli, danañu woor, danañu dem Makka, danañu dindi asaka, waaye waxata xala ba mere ne leen allahu Yàlla, ne Yàlla mere ne leen xataa yamatu, bu ñu dee fay doxaloon danañu tabbi naara safara. Léegi nan fabawaat jëm ci Yàlla, nan fabawaat jëm ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa daal képp koo xam ba nga bu geesoo daj ci yow, yow ma xeyam boo geesoo daj ci moom, fu ñu def ci barsàq mu fekk la fa, dañuy nan jaamu Yàlla. Lu yegg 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 ni benn lenn loo xam nit mën na koo jëfe lu lii mu doon jëfe ci cëram yi, Yàlla am ca soxla amul. Kon dama bëgg nu farlu ci jaamu Yàlla te tey dimbalante. Lu yegg yegg daal fayda ji fi waay mën a wone. Te Sëriñ Tuubaa nee na bindee fi bu ñu dikkee ni la Mbàkke Yàlla yow jébbal naa la sa bopp àddina ak àllaaxira, loo ma sant ma def, loo ma tere ma bàyyi. Te koo ci ne defal lu baax bàyyi lu bon, bu génnee ba sori la, boo dégloo dégg muy fëgg dina ba naa gor su toll ne man. Te koo ci bàyyi ak malay bi nga dégg muy ŋaax ne mbaam, loo moo xam mbaam ma muy ŋaax ne mbaam foofa daal am lam nekkatu fa. Ah, Iblis nag yonent bi ne ko yaamal honi kam habibtullahi, yaamal honi kam habibtullahi, li nga jaamu Yàlla wax ma nu mu toll. Mu ne ko yaa Muhammadu, man samawaati safa wala arli safa, suuf yi juróom-ñaar ak asamaan yi juróom-ñaar, suuf su ci ne 1000 at laa fa jaam, soo suuf jeex, ma jàll ci sa suuf jaam fa 1000 at, soo suuf jeex, ba juróom-ñaar bi suuf daj, ma def ko juróom-ñaar bi asamaaw, seen mbooloo di 10,004, ñu soog a tën Aadama. Yonent bi ne ko yaa Muhammadu, yow li nga jaamu Yàlla bari na, aw ana lu la yàqal? Mu ne ko yaa Muhammadu, man day mer lu matul mer moo ma yàqal. Mu ne ko loola na mu demee? Mu ne ko damaa xaar bi Yàlla génne Aadama ak Hawa àjjana, tën leen ci buntu àjjana, jël ga mu la jël def ci biir ci biir tën ba, mu wàññi ko, wàññi ko ga mu wàññi ko moom Yàlla julli ci yow, ay malaayikatu la doomu aadama jinne yëpp julli ci yow, man na maa julli. Loola matul woon mer ci man. Loolee nag mooy li ma alal. Kon loolee képp koo xaar sa bopp nëbul, war ngaa xam ne ku julliwul doo sowe. Iblis a man ci góor ñi. Léegi nag noo ngi ci aaxiru samaan, Sëriñ Tuubaa wàcc na, nee na ba ma jëndoog Iblis ba xaay man foofa la sama kattan mën a yem. Dafa wax suñu bàyyi ne leen Iblis neexul të, fexe naa ba rawale mag ñi, waaye Iblis dama dellu tër ca gone. Léegi nag aaxiru samaan nag boobee nga xamee nag sama borom julli na ko mu lànk, mu ne ko fas juddooli Aadama Malayka ak jinne nit ñëpp julli ci Moustapha. Iblis ni ko fa sajudo ila Iblis, man du ma julli ci Moustapha. Mu ne ko lu tax? Man Yàlla maa jëkk julli ci Moustapha, maag samay malayka ak samay jinne ak samay doomu adama. Iblis fëgg dënn ba. Sëñ Tuubaa nee na booba Iblis aji tedd ji la tuddoon, aji tedd ji, waaye ginnaaw ba mu yàqule la tudd Iblis lay ku ñu rëbb ko. Waaye booba muy njiital malayka yi, booba nga xaye foo mën a def sebre nii rek jàpp na fa julli fa, booba aji tedd ji la tuddoon. Loola moo waral képp koo waxee sa bopp nëbbul, war nga xam ne jëli booy daanu mbaa looy mën a jëf sa cër yi luy mën a sigal génn maska, kooku amul. Li yonent bi doon def bi nga xaye julli loo na ko mu lànk nag, sunu borom fas juddoo li Aadama, Yàlla julli ci Moustapha, malaykatu lay yëpp julli ci Moustapha, jinne yëpp julli ci Moustapha, doomu aadama yëpp julli ci Moustapha. Iblis ni ko fa sajuda ila Iblis. Sunu borom ne ko boo julliwul ci Moustapha, abe wastakbara wa kaana minal kaafiriin, boo julliwul di yéefar di. Mu ne ko ndokk, waaye xaala rabbi anzirni ilaa yawmi yub'asuun. Boo julliwul di yéefar joojee sunu borom wax ci kàllaamam, képp koo xaye nit nga te sa bopp sa yóor gi nëbbu nga war a julli, mo nga war na laa xamal na la boo julliwul doo sooy. Sunu borom ne ko kon abe wastakbara wa kaana minal kaafiriin, kon nga dem yéefar boo julliwul di yéefar de. Loola nag moo dox ba tey, ku julliwul rek di yéefar de, mënta amul benn lay mbaat jël mbaat tollu nen de. Yàlla wax rek kay am, jeneen Yàlla amu fiit. Sëriñ Tuubaa daal layoon na ba yey muy yegg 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 koo xaay def jaarul ci yoon mu yor defoo ni fii ngeen di yemoo. Band la boo xaay rek ku ko dégg te gëm ko defaru, ku ko dégg te weddi ko di nga ko gis te kenn du ko mën a faj. Jaamu Yàlla rek mbaa dem sawar moo fi ne. Te boo gisee ma doon ko leem booba tey, mel na sëñ sooy bu Mbàkke laa ko wax, mu daal di defaru daal di dem. Loolu moo waral te dafa ginnaaw Xaadimu Rasuul danoo taxaw mu ne ma waxal waxal ma lii fere yi, kooka dama yónni. Ragal naa ne nag kenn ku ne boo duggul sa néeg waxtaan ak sa bopp wëlbati ko ci jaamu Yàlla, leneen ndaw dana topp ci man te kenn du ko mën a faj. Sunu borom ne ko kon abe wastakbara wa kaana minal kaafiriin, kon nga dem yéefar boo julliwul di yéefar de. Loola nag moo dox ba tey, ku julliwul rek di yéefar de, mënta amul benn lay mbaat jël mbaat tollu nen de. Yàlla wax rek kay am, jeneen Yàlla amu fiit. Sëriñ Tuubaa daal layoon na ba yey muy yegg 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 koo xaay def jaarul ci yoon mu yor defoo ni fii ngeen di yemoo. Band la boo xaay rek ku ko dégg te gëm ko defaru, ku ko dégg te weddi ko di nga ko gis te kenn du ko mën a faj. Jaamu Yàlla rek mbaa dem sawar moo fi ne.